Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala afdalil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci àjjuma ji, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Waaye Yàlla moomu nga xam ne mooy lépp ci nun, moo nu bind te tàgguwul kenn, moo nu wàcc fii ci àdduna si, am lu mu nu fi sant, waaye am lu mu nu warlul. Lam nu sant, ñi ëpp ci ñun, ñi gën a farlu nan ko man rekk lañ koy defee. Ñu bari ñi mel ni man dañuy defandoo rek, waaye terewut sunu Borom di wéy di nu madd xéewal, di nu tàllal, di nu joxal ay xéewal, di nu yónnee ay xéewal. Te liñ koy def ci ay rëcc-rëcc ak i bàkkaar yi ñuy tey ak yi ñuy def ci njuumte yépp, dig nañu ne bu ëllëgee bu nu jéggaloo mu jéggal, te dig nañu ne ku mu jéggal da lay dugal ci àjjanaam ja. Mbokk yi, yërmaande sunu Borom ci nun ëpp na yërmaande sunu waajur, ëpp na yërmaande mbindeef mu mën a doon. Kon Yàlla moom yi laaj nañu di ko jéem a delloo njukkal, doonte duñ ko man. Njukkal la weesuwut lim nu sant, indi nu ci àdduna si ngir loolu ñu di ci góorgóorlu, muy jaamu Yàlla yi. Gannaaw bu mu defee la ko war lépp, jox na ñuy xéewal ban mën a taxaw, mën a yëngatu, mën a agir, mën a dem, mën a dikk. Waaye lim nu bëgg yi, tànn na ko ko doy, mu yónni ko ci nun, mu jàngal nu ko, mu wax nu ko, muy salawaatullahi wa salaamu alayhi. Moom it giirug dundam def na lim man. Ay boroomi xam-xam ak nit Yàlla ñu ngi fiy wuutante, ku ñëw def la nga man ba dem. Mbokk yi, ñoom ñépp ñoo bokkoon lu ñu doon def. Yal na leen Yàlla fay tuyaaba ju kawe seen njort, ndax bëgguñu woon lu dul jottali kàddug Yàlla gi, bëgguñu woon lu dul gindi jaame Yàlla yi bañ xam falin Yàlla jaarloo ñu nangu faa jaar. Yal na leen Yàlla fay lu kawe seen njort te taas ñu ci seen barke. Waaye mbokk yi, àdduna dund googi ma doon wax, jaamu Yàlla googu tax Yàlla indi nu fi, ñaar rekk la, ñaari xaaj rekk la, muy ay war-war ak ay xàq, ay war-war ak ay xàq. Ñun sunu dund gii, sunu bis yii, sunu at yi yépp lenn rekk la, ay war-war ak ay xàq. Ay war-war ci ñépp, waaye ay xàq ci ku ne. Ñu tàmbalee ko ci ki nu fa indi, muy sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Mbokk yi, Yàlla moom yi dun dara ci moom, ay jaam rekk lañ ci moom, waaye moom la soob mu tànn nu, doy nu, jox nu cër bu mu joxut lu bari ci mbindeefam, ndax moom moo ne wala xad karam naa bani aadama, teg kene wa faddalnaahum, gannaaw bu mu demee ba ca kanam ne wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Maa leen bind, maa leen teral, waaye maa leen jox daraja ju ma joxut lu bari ci saa mbindeef yi. Ala kathirin mimman xalaqnaa. Kon loolu cër la, cër la. Gënale gi ak ñu bari ci mbindeef mi weesuwut mbindeef lan, mbokk yi, ni xar, waaye sañ na noo yafal am xar ba mu suur, ñu defar ko, togg ci ay soos, te ab jaam la, amagu ruu ni noonu. Sañ nañ ko ci xar, sañ ko ci nag, béy, gëléem ak yu baree bari ci mbindeef yi nga xam ne am nañ ak ruu. Noonu it lañ sañe jëmbat ak garab ba màgg doon ay doom comme mango wala leneen, ñu di ci watt di lekk. Kon Yàlla mi tàggat mbindeefam yu bari ngir sunu soxla, loolu cër la, loolu cër la, loolu ngëneel la, loolu njekk la loo xam ne war nañ koy sóoraal, di ko bàyyi xel, te fexe ba buñ mënul, buñ ko matul ab jaamit, góor-góorlu def lu man. Li mu yaakaar ci noonu lenn képp la, Lenn képp la. Du lenn nag, du ñaar, du ñett, benn képp la. Muy ñu di ko jaamu tey sellal jaamu gi. Àqu Yàlla, àqu Yàlla ci nun, àq jin ko ameel, muy sunu warugar digganteem ak moom. Moo tax ma ne la dund gi yépp àq la ak warteef. Léeg-léeg da ngay am àq ci nit, waaye am lu la war ci moom. Yàlla nag àq lan ko ameel. Àq jooju nag danoo war a fexe ba li nu war muy lim nu sant ñu di ko matal, ñu di ci góorgóor lu man. Ñu bari maase nañ ci ne néew na ci jaamu Yàlla yi ñu mën a julli na Yàlla bëgge. Boroom xam-xam yi bari nee nañ néew na jaam bu mën a jullee na Yàlla bëgge. Waaye nag ku ne da ngay jullee na nga mane. Noonu la néewee ci jaamu Yàlla yi ñu mën a woor na Yàlla bëgge. Ndax su sëriñ si nga xam ne ñoom la ñuy déglu, nee nañ woor du bàyyi lekk ak naan kepp. Nee nañ woor du bàyyi lekk ak naan. Kon woor am na ci lu xel war a ba. Waaw, ñun kan moo ci mën a téyem xelam ba du dugg ci lu mu ko dugg loowul? Bu duggee ci dara mu yóotu ko, xëcc ko, génne ko ca. Ku ko man ci ñun? Kan moo ci mën a maîtriser am xelam? Kon bariwul ci ñun ñu mën a woor ni Yàlla bëgge. Bépp jaamu Yàlla gum nu sant ñu di ko def, nga xam ne moo tax mu andi nu fi, ñu ameel ko àq jooji muy sunu warte su diggante ak moom. Néew na ci jaamam yi ku ko ci mën a defee ni mu ko bëggee. Kon loolu ba tey dafa war a nekk ak doyadi gu ñu war a nangu. Ndax ki doyadi ba noppi nangu ne damaa doyadi, ak doyadim day woyof tooy ci ñëpp, ndax nangu na ko. Wuuteeg ki doyadi ba noppi nag di yëkkati mbagg. Doyadi ba noppi yëkkati mbagg, mbokk yi, ak tixete gu ñàkk solo ci layam. Kon jaamu googi moo nu war suñ digganteeg sunu borom. Mënaluñ ko dara, waaye jaamu gi kat dara dafa am lu ci xew. Ñaari nit bu lay defloo dara, nit ni yow bu lay defloo dara, la gën a bari lam lay defloo da ci am njariñ, da cay am njariñ. Ki la sàkket lu fi aw sàkket, boo noppee sàkket wa am na fu mu ko bëgg a teg. Ki la yónni bitig ba, xañ na bëgg na loo xam ne bitig ba la am te mënu faa dem, amul ko fa dem, mu yónni la fa. Waaye mbokk yi, jaamu gi ni Yàlla def loo, Yàlla doyewu ko dara, dara ba dara booloo. Kon mën nañ ñun ndekete ak fi ñu teg suñu bopp yëpp, ndekete Yàlla doyewuñu dara. Defaluñ ko lenn lu koy yokk, amul lenn lum nu tere ñu di ko def ba mu wàññi ko dara. Kon moom ngëneel, lépp lu ngëneel moom moo ko moom. Moo nu sàkk, moo nuy defal lépp lu nu xam ak lu nu xamut. Ba noppi ndekete mënaluñ ko dara. Lim nuy sant sax dañu ko sant ñu di ko def rek. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye jaamu googu yi, mbokk yi, mooy li nu war suñu diggante ak suñu borom. Ku taxaw loo man ci la la war sa diggante ak sa borom, day yombal Yàlla war sa diggante ña ca des. Kon foofu mooy caabi yi. Gis nga jaamu Yàlla yii mënu sant, ñoom julli, ñoom woor, ñoom natt asaka, bu fekkan fonk nañ ko nañ ko fonke, jafe-jafe yi ci société bi yépp dana saafara. Te loolu Yàllaa ko wax. Xanaa du Yàlla moo ne: wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar? Lu toll ni lu mën a dox diggante nit ki ak li ñaaw wala mu bon ci xalaat ak ci jëf ak ci wax. Fahsha, noonu la ko boroom xam-xam yu firi, mooy li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Nee nañ julli gu ñu nangu day dox diggante nit ki ak yooyu. Kon julli rekk nekk mën naa defar société bi, julli képp mën na koo defar. Waaye nag boo gisee kuy julli ay ati ati at comme man ak ñi ma mag, te ba léegi buñ jullee ba noppi balaa jant soñu def lu Yàllay tere, kon moo lay xamal ne war nañu jël seenu julli teg ko ci taabal ji jàngaat ko. Nañuy jullee war nañ koo seetaat. Mbokk yi, julli gu ñu nangu, julli gu mat sëkk, kenn du ko def ba noppi diggante balaa julli ga cay topp yi ñëwaat ngay xalaatu def leneen. Loolu la laaya bi teg, tanha anil fahshaai wal munkar. Julli Gu ñu nangu day dox diggante nit ki ak yi bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Ndax julli nee nañ leer la. Leer mooy safaanu lan? Lëndëm. Leer mooy tax sab xol ubbeeku, sawar ci def lu baax, safoo Yàlla. Lëndëm mooy tax nga safoo saytaane, féetee ko kuréelam. Kon fu la ëpp leer moo la gën a néew lëndëm. Kon ku bëgg sag leer yokk, sëg lëndëm wàññi ko, del bari looy julli, waaye ngay fexe ba sa julli googu nga fexe ba mu nekk julli gu mat sëkk. Xam nga julli guñ nangu Yàllaa ko xam, Yàllaay nangu. Waaye nag man ngaa fexe ba julli yi nga dem jàng ko ci téere yi ko boroom xam-xam yi jàngale, ba man koo def mu mat sëkk, nga xam ne dara manqué wu ci. Loolu rek la la Yàlla laaj. Jaamu Yàlla gi jàng ko ba xam nañ koy defee, nga defee ko ba mat sëkk. La ci des mu nangu Yàllaa koy def. Te defe naa ne nangu loo xam ne wàññiwu la dara, yokku la wàññiwu la, loolu yomb na. Nit sax man, nit sax boo koy defal loo xam ne amu ca njariñ, amu ca lor, loo ko ci sant, yow loo ko ci sant mën na koo def, ndax dara du ko ko wàññi. Te mbaaxu nit du dara ci mbaaxu Yàlla. Kon julli jàpp nañ ne wala geneen jaamu Yàlla gu mën a doon, boo ci sonnee góor-góorlu ba matal ko, la julli def ci nit, li Yàlla digge ci julli da nga ko am, mooy mu dox sa diggante ak li bon wala mu ñaaw ci wax ak jëf ak ci xalaat. Xoolal koor li ci Yàlla wax, jaamu Yàlla yi nga xam ne yépp Yàllaa ko sanaan, jaamu Yàlla gu ci ne boo ko beree mën naa defar société bi. Koo xam ne doo def lu bon, doo wax lu bon, doo ko sax xalaat, kooko baaxul. Kooko dafa jag, li ñuy wax jag la def, jag. Kooku mooy saale ki jag, du xalaat lu bon ba di ko wax wala mu koy def, xel mi sax lu bon du ci toq. Te Yàlla nee na nu julli loolu lay def ci nit ki. Kon ñun man war nañu gën a seetaat suñu julli yi, ndax société bi ku ne xam na ne am na manquement, am na yu ciy xew yoo xam ne waru ci woon a xew. Ak ni Alxuraan yàgg ci suñuy loxo, ak nin yàgg julli, ak nin bëgg yonente bi, ak nit ñu baax ñi fi wuutante ni ñu baree, ba noppi ñuy defandoo rek def pour la forme. Mbokk yi, war na noo seetaat suñu bopp ci weer yu bari. Waaye xoola koor la ci Yàlla wax. Yonente bi ci boppam moo wax ne salawaatullahi wa taslimatu alayhi, nee na koo xam ne sa koor da nga koo yemale rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, yonente bi nee na Yàlla dooy wut sa koor dara, Yàlla dooy wut sa koor dara. Sa koor ci xadis bi sax nee na sa koor googi deful lu dul gën laa soril Yàlla, gën laa jegel sawara. Ndax boroom xam-xam yi nee nañ woor bàyyi lekk ak yañuy bàyyi ci koor, lekk ak naa ne ci gën a néew. Dangaa war a bàyyi waale lépp loo xam ne amoo ci lu la leer. Waxuñ lu bon de, lu bon waxuñu ko. Loo xam ne am nga ci lënt da nga ko war a baale, te doo ko bàcc say cër, waaye da nga koy génn ci sa xol sànni ko ci àll ba. Loolu koo ko man jafe na de. Loolu nag mooy jaamu Yàlla gi mat. Te it moom la ñu war a sàkku fu ñu toll. Maanaam lu jafe mën naa am, waaye lu impossible, lu mënta am amul. Loo jéem rek góorgóorlu, Yàlla mën na la caa dimbale. Waaye mbokk yi, ak Yàlla ji bu jàllee, te du jàll mukk, du jeex mukk. Buñ ci waxee ba noppi, am na yeneen àq yu fi nekk yu bari suñ diggante, ay àq yu bari. Mbokk yi, diggante ñaari way dencante am nay xuquuq, am nay waajibaat. Ku ne ci ñoom ñaar am na loola war ci sa moroom, waaye am na yooyu séentu ci moom. Waaye diggante waajur ak kamu jur, ku ci ne am na loola war ci sa moroom, waaye am na looy séentu ci moom. Diggante ay xarit wala ay collègue ñu bokk fu ñuy liggéeyee, ña bokk ca garage ba daje fa di liggéey, ña bokk ca marché ba dendi place di jaay, ñi bokk ay xarit rek ci pénc mi, ku ci ne am na loola war ci sa moroom, waaye am na looy xaar ci moom. Loolu mooy kon dund gi ba mu jeex ñaar rek la: xuquuq ak waajibaat. Xuquuq mooy àq yi ngay séentu ci moom mu war koo def, ak waajibaat mooy yi la war sa digg ak moom. Dund gi yépp mooy fexe ba matal waajibaat yi, te say àq nag luñ la ci jox nga doyloo ko. Mbokk yi, kooku mooy jullit bi gën a baax. Lim war digganteem ak pénc mi dana ci def lu man, waaye li ko war de, li nga xam ne moom la ko pénc mi warlul, lu mu ci def rek mu sante ko Yàlla. Loolu lépp loo dellu ci Yàlla rek mu woyof. Kon diggante way dencante, Muy diggante boo xam ne mën nañ cee daa jar di wax ndax moo sos àdduna. Ndax koo gis ci ñaar lay jóge, ndey ak baay. Lislaam am nu mu bëgge ñaar we ku ci ne am ameel nga sa moroom tànn ko. Góor gi war naa tànn bu baax jigéen ja muy amal ay doom, waaye jigéen ja war naa tànn bu baax góor gi mu fas yéene amal ay doom. Te boo koy tànn nag bul déglu sa société, ndax boo dégloo sa société critères yam lay tegal mën naa bañ a bokk ak yi lislaam bëgg. Lislaam mbokk yi faalewut wërsëg, faalewutu juddu, faalewut taar. Lislaam lim faale mooy jikko ju baax. Ñim tagg ñépp ci jikko la leen tagg. Seydina Muhammad li muy baax baax, li muy bari bari ngëneel, Yàlla benn ngëneelam la tudd ci pénc mi: yaa ko baax jikko, yaa ko baax jikko. Kon juddu bu baax am na solo, ku ko Yàlla jagleel war ngaa sant. Lépp lu baax ku ko am war ngaa sant, waaye li ñuy naw ci yow tam lay jëriñ bu ëllëgee sa kanam sa boroom, ci yow lay nekk, muy sa jikko, muy sa jikko. Kon jikko ku ne ci ñoom booy tànn sa moroom rikk, waaye na nga ko tànn jikko ju baax. Loolu la ñu yonent bi jàngal. Nee na góor ak jigéen ku ci ne yi ngay wut ci sa moroom bari na. Alal ca la, aw tur ca la, maanaam daraja, doomi diw wala diw, ab juddu ca la, mécc mu baax ca la, yooyu yépp ca la, ndax dañ koy soxla ci àdduna. Waaye nag Yàlla jiitalu, yonente bi jiitalu. Yonente bi nee na yow nag, yow góor gi booy tànni ko amanal doom, yow jigéen ji ku ñëw bëgg laa tànn, yéen ñaar na ku ne seet ci moroom mi kenn lenn képp, muy jikko, diine. Yonente bi nee na yow góor gi wala yow jigéen ji, ku ci tànn nit ci diineem jël nga cër bu rëy ba. Waaye leneen lu tax nga tànn góor wala jigéen dana dem ba jaay la loola, maanaam loolee nga ko tànne moo yàq sa diggante ak moom. Waa doomi diw, boo duggee ci diw ndax doomi diw la, ndax du dem ba bëgg nga yor ko ca kër ga en tant que doomi diw. Ah, moom daal diwoy baayam, diw la Yàlla jox cër bii ci àdduna, takk nga doomam wala jigéen, maanaam doomam takk na la ngir doomi diw. Faw da nga bëgg bu nga nee ba ca kër gam lay yore, ah, muy bàyyi xel nag doomi diw jooji. Bis bu ko naree jalgat seen diggante dana yàqu. Naka noonu ki nga dugg ci moom ngir alal, bu la joxewul alal ji na nga ko bëgge, seen diggante dana yàqu. Bu la ko dee jox ba alal ja jeex mbaa mu wàññiku, mënatul la mënoon, seen diggante yàqu. Kon la yonente bi ne fadfar fi saati diin, góor wala jigéen, muy jëkkër mu jabar, ku man di doon, boo koy tànn rek xoolal diine ja. Ndax mbokk yi, diine rek nga mën a am di suuraale Yàlla, bañ lu bon, bëgg lu baax. Diine rek moo mën a dugal nit ci yooyu. Beneen cër boo mën a am bu ñuy naw ci àdduna, mën nga ko booleeg di def lu bon. Te moo tax yonente bi ne fadfar bi zaati diin taribat yadaak. Kon ñoom ñaar ku nekk ñoom ñaar amee nga sa morom loolu, tànnal ko ku baax. Waaye doom ji ñuy jurit nag, doom ji ñuy jur ñoom, doom ji ñuy jur ñoom, ku ci ne dana la laaj ëllëg yan critère nga doon tànn sama yaay wala yan nga doon tànn sama baay. Kon yooyu ay xàq la yoo xam ne jëkkër da koy ameel jabar, jabar da koy ameel jëkkër, baay da koy ameel doom. Sallallahu alayhi wasallam nee na droit yi jigéen di xaar ci góor mooy buñ ko ko mayee mu jox ko kenn, buñ ko xasee jébbal, kuñ la may te jébbalaguñ la ko, doonagoo kilifa, dara waragu la ci moom ci diine, ci diine, ci diine laa wax. Waaye bu ñu la ko xasee jébbal, yaa ko war a dundal, yaa ko war a faj bu feebaree. La waroon ay waajuram lépp yow la war, maanaam ay responsabilité am day tuxoo ci ay kilifaam Yàlla ko jox ñëw ci yow. Kon yaa ko war a dëkkal, wutal ko fu mu dëkk, yaa ko war a dëkkoo, yaa ko war a dundal, yaa ko war di faj bu feebaree. Waaye ci naka? Ci ni nga ko mane, ci ni nga ko mane. Kon yooyu ay war-war la yu wér yoo xam ne société bi tegu ko góor, l'islam moo ko ko teg. Waaye jigéen ji it, l'islam nee na ko ku def loolu ci yow yóbbu la këram, lu mu la sant na nga ko def bu dëppeek ndigal Yàlla yi. Na nga ko sàmmal sa bopp, sàmmal ko alalam, sàmmal ko aw turam, te di ko saytul ak njabootam. Te bu tukkee bàyyi la fi, nga téye sa bopp ba mu ñëw.
Yooyu diine moo ko sas société, maanaam société diine moo ko sas jigéen ji. Mbokk yi, àq yooyu muy yu bari war góor ñi, war jigéen ñi. Yàlla na nu Yàlla jàppale ban man koo sàmm nim nu ko sàmmloo te mu nangul na ko. Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamaahu ala Sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, nit kiñ tànnale noonu wayjur, baayam tànne noonu yaayam, yaayam tànne noonu baayam, diine rek, bu mu ne lu muy liggéeyee, bu mu ne koy baayam, bu mu ne fu mu dëkk, bu mu ne dara, na seet rek ndax am na diine, ndax am na diine. Bu xasee am rek, doom ji ngeen di jur yéen ñaar, Sayyidina Muhammad nee na ku ci ne danga taxaw fa sa kanam boroom, yaag ñaari waajur yi la jur, ngeen layoo ñeenti yëf yi, muy yi nga xam ne ku ne war nga ko matal ci ñi nga jur, ñooy góor ñi di jigéen. War nga ko tudde tur wu baax wu diine bëgg, tur wu baax wu diine bëgg, ndax tur yi am na ci yoo xam ne diine bëggu. Bala ngaa xam tur wu diine bëgg ak wu tur diine bañ, da ngay xam li baat biy tekki. Nay wolof, nay séeréer, nay lu mën a doon, boo xamee la baat bay tekki, bu dee gaat nga gu baax, diine waxu ca dara, waaye bu dee gaat nga gu bon, diine bëgg ko. Yonante bi ba ci nit ñu baax ñi ko fi wutu, ku ci nekk soppe nañ ay tur ba tàyyi. Boo bëggutoon a guddal, danaa la tuddal ay nit ne la bi ñëwee ci Sëñ Tuubaa nii lañ tuddoon, waaye moo soppi seen tur tudde leen nii. Te loolu daa am ci diin, ndax yonante bi moom, yonante bi def na ko, defate ko. Nit dugg na ci diine ji ba tàyyi, mu laaj la nu mu tudd, nga wax ko, mu ne la nii moo gën nii, daal lay indil weneen tur. Kon tur wu diine bëgg, ku nekk da nga ko layoo ak sa waajur. Gannaaw bu ngeen layoo, ku ci ne fu mu jëlee morom ma, ba mu koy tànn, yan critère la doon teg? Xanaa muy ñaar. Ku ne daal, ku ne da nga layoo ak say waajur ndax jàngal nañ la Alxuraan. Ndax Alxuraan kat, mbokk yi, dañ koy fàtte léegi-léegi, waaye moom dong ci kaw suuf moo fi téere bi jóge ci Yàlla. Beneen téere boo fa gis mën na leen diwoo ko bind, ba mu des Alxuraan. Kitaabullaahi bari tur lool, tur yépp nag, tur yépp di turi nekk tur yu duuf ak ay sens. Waaye ku ci nekk, doomi jullit bu nekk, da nga layoo ak sa baay ndax jàngal na la Alxuraan wala déet. Jàngal Alxuraan nag lu dalal ko rek. Ñu bari ci waa jamono, rawatina boo jëmoo bu boori sow, ñoom dañuy dugal seeni doom ñu jàngi Alxuraan ci seenu ndaw bala ñoo mat a dugg école, ndax nee na ñooy Alxuraan day neexaloom xel. Kon jàngal googu taxut diine wax, taxut Yàlla di wax. Jàng Alxuraan ngir sam xel neex, loolu taxut ñuy wax. Alxuraan da nga ko war a jàng, loo ci mën a xam nga xam ko, boo ko mënee mokkal nga mokkal. Bu fekkee mënoo koo mokkal nag, nga def nga jàng ca la nga mën a jàng. Am na ñoo xam ne miin la ñuy def, duñ mas a mokkal. Yàlla joxu leen xel mu mën a mokkal Alxuraan. Donte léeg-léeg nga gis ñuy def yeneen ak yeneen ci ay yeneen domaine, waaye Alxuraan du seen wàll. Am na ñoo xam ne mën nañ ko mokkal, waaye am ku mën a mokkal nga sàggane ko bu mokkalut. Dégg naa ci Sëñ Tuubaa ne gisut ci kaw suuf la ko jar. Kon ku am ab xale, doom, képp ku ne ci say tànk, ci say loxo, ci sa kilifteef, war nga ko jàngal Alxuraan. Te boo mënee mokkal, nga toppatoo ko ba mokkal. Alxuraan nag mokkal rek doyu ci, dañ ko war a mokkal, waaye dañ ko war a dégg, waaye dañ ko war a jëfe. Kon Alxuraan li na ci war giirug dund la, mooy téere boo xam doo ci noppi mukk, dañ ciy nekk ba faatu rek. Xam nga ne mokkal ak dégg ak jëfe du jeex, ma dal xayaa la, giirug dund la. Waaye mu des benn, maa ngi doon lim yi nga xam ne yonente bi moo ne salawaatullahi wa salaamu alayhi, ku nekk da nga ko layoo ak sa ñaari waajur ca kanam suñu borom. Limoon naa ci nu mu jële sa waajur góor gi, danañ ko laaj nan la doon takke sa ba muy jël sa yaay, yan critère la tegoon. Da noonu lañ koy laaje sa baay, laaj noonu nga koy layoo ak sa waajur bu góor, layoo ak sa waajur bu jigéen. Waaye ba nga juddoo nu ñu la tudde, waaye ndax jàngal nañ la Alxuraan. Mu teg mu des benn nag bu am solo, muy ndax yar nañ la ci diine lislaam, muy ñeenteel bi. Kon ba tey boobu daa mel ni jàng Alxuraan du jeex, yar ci diine moom du jeex. Da nga koy yar rek ba mu doon mag comme yow. Bu ko defee la la waroon ci moom wàcc ko, war ko moom, ñu tàmbali di ko bindal ay bàkkaar ak i tuyaab. Waaye mbokk yi, Nañ bàyyi xel ne dund gi nu ne lenn du ci neen, lépp Yàlla da koy régler. Fi képp ku ameel àq nit lijjanti woo ko, danañ ko lijjanti. Képp ku am loo waroon def sa diggante defoo ko, ëllëg danañ la ko laaj. Kon dund gii ay xàq la ak i war-war. Alxayaatu xuquuqun wa waajibaatun. Xalaas, kenn mënu cee yokk dara wala nga di ci wàññi dara. Fexe nag ba xam ne la war sa diggante ak sa borom, ak sa diggante ak say kilifa ñi ña la jur ak yi am ci yow beneen cër, ak sa diggante ak say soxna, say surga, say doom ak say xarit, ak ñi nga xam ne pénc mi dong ngeen bokk. Ku ci ne nga xam la la war sa diggante ak moom. Loolu ku ci ne ci ñun war naa dugg néegub anaman mu seet ko, ndax ku ne ci ñoom àq mbokk yi du tuuti. Ni àq Yàlla mën a yàq ak dund, mën a alag nit bu ëllëgee, noonu la àqi xarit, àqi dëkkandoo, àqi doom, àqi jabar, àqi surga, noonu la mën a yàq ak dund, noonu la mën a alag nit bu ëllëgee. Kon maa ngi fàttali saa bopp, di fàttali ñiy dégg tey ak ñiy dégg ëllëg, nu dund gi du lenn lu dul ay war-war ak i àq. Fexe ba war-war yépp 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 boo ko mënta matal nga def ci li nga man, waaye àq yi nga fexe ba luñ la ci jox nga jéggal ña ca des la ca des, ndax loolu day tax yow itam feneen foo desee àq Yàlla jéggal la ko. Jalla jalaalu wa azza kamaalu. Kon foofu rek la ñuy tënki suñuy wax, xanaa di fàttali rek, du ñàkk sax ñu ñëw ci. Ñun bu événement yi wàññi ko dañuy mel ni maanaam diine moo fégal. Événement yi bu wàññi ko day mel ni diine daa fégal. Mbokk yi, diine du aye ak a fégal. Gis nga góor gi ba mu amee 18 ans lañ kontaagoon ab créneau, mu naan teg tak teg tak. Jigéen ji ba mu amee 16 ans, 16 lañ contact ab créneau. Xam nga créneau bi lu koy arrêté? Feebar ba tële wala nga faatu. Boo feebaree ba tële, dara waratu la, dañ koy arrêté. Boo faatoo, dañ koy arrêté. Bu ko dee daal di koy defar bu njëkk nag, dem yóbbu fañ koy teg, ñu teg ko fa. Bu ëllëgee bu ñuy peese jëf yi, dañuy ubbi créneau bi rek, mu wax leen lim am ci tuyaaba ak lim am ci bàkkaar. Mbokk, Yàlla naan bari le, Yàlla naan am tuyaaba yu baree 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 bare yoo xam ne suñuy bàkkaar du ca doon dara. Yàlla sax Yàlla na nu jéggal bàkkaar ya ak àq ya ba lépp mu soppali ñu koy tuyaaba, ndax suñu borom noonu la baaxee. Boo nangoo ne maa def lii te waruma woon, maa ngi koy jéggulu te dootuma ko def, Yàlla nee na duma ko far yem ci de, damay seet na mu tolloo woon, ma soppi ko tuyaaba dugalal la ci sa compte. Yàlla jëlalu waa sek maalu. Yàlla rek a baax, Yàlla rek a baax. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaam.